Mooy championnat boo xamante ne tey boo tegalee ñetti match di dóor sax, boo moytul nga retrouver wu ci podium bi. Loolu moom niveau bi moo tollu foofu.
Bu ñu ko xañal, ñun daal gagné nañ Pikine, gagné nañ Pikine.
Waaw, Félicitations.
Waaw kay.
Félicitations, yàlla na jëm kanam.
Waaw kay, moo ngi neex fi ñu toll nii.
Ah, na continuer.
Waaw.
Waaw, dëkk ba daa war a neex. Merci beaucoup Daouda Djigal. Ah, moom ñu doon dëgtal li yéenekaay yi xëyee tey ci àllarba bi. Waaye Daouda, ci mbiru ko lu jege mbir moomee laa bëgg ñu des, muy li nga xam te ne daanaka journal bii di Tribune Sport daal dina si ñëw, mu di mbir mi nga xamante ne lu ñeel li nga xamante ne moom moo di mbirum nawetaan ak yiti ak yi ni mel, rawatina la nga xamante ne moom moo xew foofee ca Yëmbal ak ay supporters yoo xamante ne ñoom ñoo fa daan jote, mu di ay supporters yu ASC Farba ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Naataange. Ñoom ñi leen nag am na ci kenn koo xamante ne sax jot nañ ko si daal di faat ba li ni mel daal di fa jur tension yu rëy jamono jile sax foofee ca zone ba. Daanaka daal di nañ fa dakkal li nga xamante ne moom moo di lépp lu jëm ci wàllum nawetaan, maanaam zone 1 de l'ODCAV de Kër Massar nga xamante ne foofee ca Yëmbal. Ginnaaw bi mbir yi lee amee, daal di nañ dakkal li nga xamante ne moom moo di lii di nawetaan yi, ndax violence yi nga xamante ne ñoom ñi lee ñu ngi ko fay daal di amal ci diggante ay supporters. Am benn waaye boo xamante ne foofee lañ ko daal di faatee ci yi ni mel. Sa jàngat, ñëwoon nañ ci fan yële weesu, waaye mel na ne mbir yi mu ngay gën di grave, parce que mënuñu dëkk à chaque fois di faat ay bakkan ndax lu jëm ci mbirum sport. À chaque fois nawetaan, nawetaan, wala bu dul nawetaan di làmb, bu dul làmb di nawetaan. Fii war nañu weesu quand même li nga xam te ne moo di situation yi leen.
Bon Ahmed, man damaa jàpp ne dañoo nekk ci réew moo xam ne dañoo war a mën a lijjanti mbir yi ci noo xam ne moo nekk di xew, parce que buñ ci jugulee rek musiba mën na am. Ñi nga mel bu ñu waxoon na ay maanaam ay si dañ naan association sportive et culturelle. Léegi bu nekkee ne culture amatu fa, sport amatu fa, lu ci am moo di reyante ak violence, ça pose problème. Amet, nawetaan bañ koy def encore une fois pour 3 mois la, pendant les vacances ñu mën a dajale ndaw ñi. Ñu dajale leen ci lan mooy ci wàllum sport, ci wàllum culture ak ci wàllum citoyenneté. Football moo ci gën a fës. Dafa am na yeneen maanaam concours yu ci am ci biir. Am na ay troupe théâtre yu ci ne. Am na ay scrabble yu ci am. Am na yeneen yoo xam ne ay sëy kenn ku ne da ko war a am. Malheureusement association sportive ak culturelle ba dina leen culture ba benn leen moo ci des sportif, mais sportif boobu mujjee li nga xam ne moo di violence. Football waroon nekk 3 mois, ñu jóge ci nawetaan. Lan nga nekk di gis fi ñu toll ni moo di noortaan. Bu ca yemoon sax waaw, waaye lam ca nekk di jur. Nawetaan amet mooy natt boo xam ne doo ko teggi. Nawetaan la ASC bi dala defal bilan ne j'ai dépensé plus de 8 millions pour am benn coupe, coupe bi boo ko gañee amoo 1 million. Nawetaan waroon nekk loo xam ne day rataxal, day defar, waaye aussi nawetaan dafa waroon nekk ci 3 mois yoo xam ne quartier bi dañu gën a mën a booloo, def des actes citoyens. Nawetaan, man waxuma ci nawetaan bi sax ci boppam, ay sëy ci boppam dañuy jot ay maanaam subvention ci xaalisu commune bi. Ñu leen di jox 1 million, 1 million yi ñu leen di jox amit bëri na ci majeure partie yoo xam ne amaluñu benn njëriñ commune ba. Duñ ne ouverture école jot na, dañuy dem nettoyer école ba. Doo leen mës a dégg ne ñoom dañuy jug ngir defar assainissement wu koñ ba. Doo leen mës a dégg ne ñoom dañuy jug même l'association sportive et culturelle pendant les vacances nan la ñuy dajalee xale yi koñ ba, ñu jàngal leen, defal leen li nga xam ne moo di cours du soir, mais woo leen ci acte citoyenneté. Non, lan ngay gis mooy violence de début, violence ba muy jeex. Emet man dama leen koy wax, waxaat leen ko. Ji nga nawetaan amul benn njëriñ réew mi. Ñaar moo mën a am ci réew mi: soit nawetaan day yem ci 3 mois, mënu ko. Nawetaan warul weesu 3 mois pendant les vacances, parce que bëri na ay xale yu seen jàng yàq, nawetaan moo tax mu yàqu. Bëri na ay xale yu feebar, nawetaan a tax ñu feebar. Majeure partie booy ndaw yi ngay dégg ñu naan la cadet cadet, xam nga ban heure lañ leen di entraîné loo jamonoy nawet bi?
9 heures, 10 heures, xaaj bi fa la ñu feebare. Fi ñu toll nii, nawetaan bi nga xam ne mooy am ba jamono gii, ñu nekk ay jours ouvrables, xale yi war a jàng ji ñëpp dañuy daw jàng ji topp li nga xam ne mooy nawetaan. Mais nawetaan boobu lan la nekk di jur depuis combien de, maanaam si ren nañ def bilan bi fépp si Sénégal, amul benn zone boo xam ne doo ne football nañ fa nawetaan ba match si jeex, jàppal ne foofu amul xeex, en passant par Richard Toll ba fi nga xam ne moo ci yëmbal, Joal wala Mboro am na ku ñàkk ba kanam ngir lan Mboro, maanaam ku ñàkk ba kanam ngir lan, ngir nawetaan. Déggagum nañ Dakar ñaata yoon, ñaari yoon ngir nawetaan. Mais loo xam ne yóbbul maanaam te booy wër indiscipline wala violence, ñëwal si nawetaan. Nawetaan ngay gis ne booy balaa ñu ñëw ñoom ñëpp tux nañ yàmba, ñoom ñëpp gees nañ. Mais nit ku lucidul kooku nan lañ ko mënee bàyyi ay takki der taxaw ñu bàyyi kooku mu dugg ci stade? Man dama am benn nit bu dëkk yëmbal, mu ne ma: yow mbaa xamoon ne ñun ñoo ngi dee? Moom dafa asma. Mu ne ma grenade lacrymogène yi ñu dóor ñun suñu toll ni koñ bi kenn mënatul am jàmm. Nawetaan day dem, bu ñu ñaari équipe yi ñooy football, ñooy dem final, lan ngay gis? Da ngay gis dañ naan Amet, comme yaa fare naataange, maa dëkkee Farba, yow Amet sa tànk doo toog ko teg naataange Farba. Au nom de quoi? Parce que nee neen mën ngaa ñëw sotti benn mystique, parce que nangam nit ki war a dox soxlaam. Et des personnes ñooy jug ne dañuy baari koñ bi, mbindeef violence ba tàmbali fa. Ñu foog ne xeex ba da ngeen koy yemale ci terrain ba, doo leen ko fa yemale, mais da ngeen koy andiwaat ba ca koñ ba, yàq ay oto jàmbur parcelle yàggul ci nga met. Dañoo nekk réew moo xam ne civilisé wuñu ci ñenn ñi. Lamb violence, nawetaan violence, au nom de quoi? Te nawetaan amalul askan wi benn njëriñ. Au contraire, nawetaan yàq suñuy stade la nekk di def. Gazon yëpp gas nañ ko, synthétique yëpp dindi nañ ko, yàq nañ ko ngir lan? Dugal xon. Téere yëpp sotti nañ ko. Boo demee nawetaan, boo demee ci stade bi, saw nañ turbine yëpp ba kenn xamul lan la stade bi di nuru. Ñeneen ñi seeni faj aajo sax dañ koy defee ci biir stade bi. Mais bu ñu demee ba football boobu war a tey ñu mën see entretenir stade bi, muy dem bay waxuma la xeex bi, mais stade bi ci boppam da koy yàq. Mais est-ce que jotul ñu poser question, laajte lan moo xew? Parce que man damaa def nawetaan, man bokk naa ca, am naa ca coupe, am naa ca leneen, mais amul njëriñ, amul njëriñ de début à la fin, mënul yóbbu fenn koñ, rawatina ci genre nawetaan gi nga xam ne moom la ñu nekk di def. Jënga bu ñu ñëwoon dañuy def nawetaan, lan mooy nawetaan? Mooy dañuy xool ban quartier moo gën a set, ban quartier mooy gën a wane li nga xam ne moo di citoyenneté. Et il est temps aussi communes yi nga xam ne ñoom ñooy subventionné ay CI, ay C yooyu bu nekkee ne dañoo nekk ci commune boobu, ñi dem ba li nga xam ne moo di violence moom mooy ëpp, bu subventionné ti kenn. 1 million yi ngay jël di ko jox benn ASC, ASC bi xeex lay def ci dëkk bi, yàq naam day yàq sax maanaam infrastructure bi commune bi am. Mais kooku mérité wul. Même nit dee na nii, ñàkk na bakkanam, lan la? Kubu 500 000 lañ ñoo ci bénéficié zone bi ñette ne bu ñu paree xaalis bi la ñuy jël dem sortee ko, dem Palmarin wala dem fi nga xam ne moo di Foundiougne wala dem feneen. Et des personnes, groupe bu gang la ñooy toog ci zone bi, bëgguñu nawetaan bi dee. Boo ne nawetaan du am, ñoom dañuy forcer ba def nawetaan. Parce que li may wax ni lu ma xam la. Tëngéej am na ñaari équipe yu doon football final. Xam nga lu ñu def? Ñaari coupe la ñu wut.
Ñaari
Final bi jeex, ñu jox la jox ma.
Lu tax?
Parce que ñaari équipe yëpp dañuy xeex te bëgguñu kenn mer.
Ah, mais dinañ xam ku gañ.
Kenn gañewul. Bu nekk jox nañ ko coupe. Mais bu ñu demee ba ñaari ay seen noot zone bi, noot waa dëkk bi, ba bu ñu joxee kii coupe xeex mën na am, ñu ne xaaral ñu wut ñaari coupe.
Ah.
Ndam demul, ndam dikkul.
Neexatul.
Loolu ça pose problème. Ji nga amet ñun au delà si nawetaan, amet jeunesse sum Sénégal la ñu war a yar. Amet service militaire obligatoire la war a nekk si réew mi. Je te le jure, tant que l'État du Sénégal encore une fois jëlul ay matukaayam si réew bi ma gis, réew moom du avancé. Réew mi violent nañ, Réew mi am na si ñu indiscipliné, réew mi am na ñuy def lu leen neex. Damay jóge ci nawetaan boobu wan ne lii moom préfet, le ministre de l'intérieur dañ cee war a jël matukaay. Dëkk bu amul stade, xaaral ba am nga door a nawetaan. Nawetaan warul weesu 3 mois. Da ngay gis benn zone génn ne dañuy dem beneen dëkk, dañ naan la yow duñ la abal sa suñu stade parce que da ngeen violent, da ngeen di xeex, da ngeen koy yàq. Mais football, mais est-ce que ñun teg nañ lu tubaab bi deful ci football? Mais dañuy football pare nga xam ne day boole ay équipe yu mag ñooy ñàkk, yéen mënoo leen trois passes yu baax, mënoo leen koo def pour ngeen dugal sëriñ ngeen yaakaar.
Ba pare nga ne doo am def.
Yéen yóbbu leen footballum Sénégal fenn. Et ces mêmes personnes ñooy ñëw di rey nit yi, tenir nit yi en otage. Ahmed, boo jógee foofu, man damaa tiit suñu jeunesse, damaa tiit. Ousmane Sonko bëgg ne defar réew mi, mais réew mi du dem. Imaginez réew moo xam ne ñu ne la université Cheikh Anta Diop jamono bi ñu toll nii, xam nga lu fa xew? Ci challenge Faynara.
Te ay góor a koy def.
Mooy bi Faynara di mariage bu mu juumulee, xaw ma gore, xaw ma fan, bi mu solee robe bi am na benn way noonu, xaw ma nan ak nan mu daw ak moom noonu. Mais les étudiants nekk biir campus
di ko challenge.
Ñoom ñëpp génn. Démb ma gis xaw ma ban université aussi, ñoom it nee nañ dañuy génn, dañuy def challenge Faynara. Au moment où le Sénégal, le président de la République, xaalis amatu fi, au moment où le président de la République moo ngi jaayante pour di fay des étudiants, ci moment boobu des étudiants yoo xam ne ñoo waroon xam l'enjeu, ñoo war a xam réew mi fan la toll, des étudiants yoo xam ne ñoo war a wax le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye doo ñu gën a gore. Ces mêmes étudiants ñoo nekk ci loo xam ne bi ma ko gisee man damay poser question ne ban réew la ñu am, ban jeunesse la ñu am, est-ce que jeunesse bi la ñuy xaar ci ñoom mën nañ ko def? Amet, lu ñu dund de 2012 jusqu'à 2024, en 2024 des étudiants ñu am réew moo xam ne ay président ñëw nañ, fekk nañ fi déficit, fekk ñu fi xaalis, ñuy jaayante di leen fay bourse. Étudiants yooyu war a taxaw ne l'État du Sénégal ñun ñooy bokk ni ñuy porté wu combat bi. Nan la ñu def bi ñun biir université ñu jéem a rationaliser les dépenses? Ñun la ñuy def biir université, université bi ngeen bëgg, ñun les étudiants di leen bokk ñu ko ci andi. Mais et université ngay dem, xam nga lu ñu fay def mooy guerre des étudiants ñoo xam ne dañ ne ñoom ñoo war a jiite ji ëllëg réew mi. Ces mêmes étudiants ñoom ngay dégg tey ñu toog ne toog ba guddi, au moment où seeni yeneen morom ñoo ngi bëgg a réviser, ñeneen ñi bëgg nañ tëdd pour jàng ji. Et groupe de personnes, enjeu bi ak enjeu wu université ni mu toll, ñu dajaloo génn seeni mbàjj ak seeni yére, seeni darab. Ji nga, je te le jure, face ak jeunesse bi ma gis, Ousmane Sonko dina def lu ne, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina def lu ne, mais réew moom mënul dem. Te réew moom la koy yàq dëgg-dëgg da cee bokk ab TikTok. Amet, ñun mérité wu ñu am TikTok. Réew bi ñu bëgg am, réew bi ñu bëgg a defar warul am TikTok. Du benn du ñaar, da nga doon dégg Diouf ne la jeunesse malsain, nga dégg Macky Sall di la menacer, mais le président de la République heure bu yëkkatee kàddu moo ngi tàgg di jaajëfal suñu jeunesse. Mais le problème nekk, est-ce que jeunesse bi xam na li nekk di xew? Est-ce que jeunesse bi xam na ñi toog jamono jii yéen jafe-jafe lañ fi nekk di fekk? Mais est-ce que jeunesse boobu pare nañ fi Maroc toll, fi Afrique du Sud toll, fi yeneen réew mi toll? Ñun est-ce que pare nañ pour dem fa? Parce que tabbu Diomaye ak Sonko, ça ne veut pas dire que réew moom avancé de. Pour réew moomu avancé, kenn ku ne da cee am part de responsabilité, surtout la jeunesse.
C'est l'avenir de demain.
Malheureusement jeunesse bi ma gis nii.
L'avenir du pays.
Jeunesse bi ma gis ak li ma gis ci réew mi, réew moo mën na cee avancer. Tey nag bu ñu nekkee ne am nañ réew, nit ñi bëgg koo def. Imaginez, Ahmed, au moment où on te dit le président ne la pendant les 9 mois, plus de neuf, maanaam budget bi xamatul, nga gis tey benn journal dem bay titré ne est-ce que waruñoo jaay avion présidentiel. Muy yow, muy man, muy les Sénégalais, muy presse bi ci boppam, muy les autorités. Sénégalais yëpp a waroon toog, Ahmed, ñu samp benn laaj. Laaj bi ñu waroon samp mooy nan la ñu war a mën a def ba jóge ci difficulté yi ñu nekk pour yegg fa réew mi fa ñu bëgg mu yegg. Xawma, xam nga Macky daal na leen wax ne l'heure est grave, nous sommes en danger. Bu la ko Diomaye waxee, bu la ko Sonko waxul, bu ñu tëddatee nelaw ñu, parce que ñi fi jógee bàyyi nañ leen fi loo xam ne pour ñu résoudre ko, ça sera très difficile. Et malgré tout ça, l'État du Sénégal encore une fois moo ngi def des efforts ba tey réew mi 9 mois. Et même état boobu, à travers ministre bi nga xam ne moo yor enseignement supérieur, moo ngi def tous les efforts pour di fay les étudiants. Ces étudiants yi nga xam ne état du Sénégal moo ngi def effort, amuñu leen lu ñu fayee état boobu, dalaluñu xelu état bi. Mais lan la ñu nekk di def? Jël université Cheikh Anta Diop di ko yóbbu fa ko Macky Sall yóbboon. Est-ce que jeunesse boobu moo tax réew mi mën a développer? Non, non. Est-ce que jeunesse bi nga xam ne moo nekk ci TikTok di fecc ak way suba ngoon, loolu mënul développer réew. Bu ñu bëggee li France am, États-Unis am ko, Chine am ko, keneen ak keneen am ko, si ñun jeunesse bi ñoo koy njëkk a jug dem. Mais jeunesse boobu nag, malheureusement, nañ koy waxee ne Macky ba muy jugg yàqul moom rek, mais dafa yàqaale jeunesse boobu. Mais pour nga defaraat ko, faut que l'État du Sénégal encore une fois jël ay responsabilités.
D'accord.
Amet, de l'université Cheikh Anta Diop ba ca nawetaan ba yi, am na yoo xam ne état bi da see war a jël des décisions fortes. Amet, réew moo bëgg a defar àndul ak caaxaan. Réew boo ko bëggee defar àndul fecc ak i way. Man damaa jàpp ne yenn yi nga xam ne ay futilité la, amuluñu benn njëriñ, majeure partie bi yëpp dañ ko war a tëj. La ma leen koy wax, waxaat leen ko. Mao ba mu bëggee Chine développé, bi mu ñëwee, dafa tegoon li nga xam ne moo di le grand bond en avant. Moo di 3 ans d'effort pour 1000 ans de bonheur. Et pourtant le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et pourtant Ousmane Sonko ñoo ngi ci ay effort. Mais effort boobu, est-ce que ñun les Sénégalais ànd nañ ci pour ñu mën a defar réew moom? Non, non. Effort boobu day bokk mooy ñun est-ce que pare nañ ngir dem bay ji? Ñun effort boobu, est-ce que pare nañ ñun ngir am lu ñu bàyyi pour réew mi mën a dem? Mais effort boobu da ci bokk mooy est-ce que les Sénégalais bëgg nañ fas yéene bàyyi yenn programme? Sénégal mooy Sénégal boo xam ne boo xëyee lundi ba 2025, heure bu ñu xëyee xew la, jàng, tuur, natt, xew, programme, màggal, gàmmu. Ni ma ko waxee hier, benn dëkk ngay dem, réew moom gox boobu ñooy gën a ndóol. Gox bi ndóol na, gox bi amul tali, gox bi amul forage, gox bi amul courant. Mais gox bi ci année bi mën na def ñaari jàng. Jàng yoo xam ne benn bu ne mën nañ cee dépenser 3 millions. Réew la boo xam ne dañoo jël suba ngoon feet lañ koy def. Mais est-ce que ñun waruñoo toog ne gars yi nañ takk suñu biir quoi? Ñun étudiants yi, lan la ñu fas yéenee bàyyi pour jàppale maanaam état bi? Ñun presse bi, lan la ñu fas yéenee yokk ci débat bi? Amet, débat bi fii la war a ne, débat bi ci yi ñuy wax nii la war a ne. Malheureusement nekk nañ ci réew moo xam ne
Yàlla baax na.
c'est du n'importe quoi.
Faut ñu redoubler d'effort, hein.
Et ñun ñu am ci part de responsabilité.
Faut ñu redoubler d'effort, surtout toutes les couches de la société, en commençant par la jeunesse ba si ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les autres générations. Ku si nekk am nga si.